Cette vidéo est sous-titrée par MNK Media.
Commandel say dàll, sac, yére, accessoire seenam yu yomb te xewale ak Extrême Élégance, sañsel ak doole.
Pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, liggéey bi ñuy def, service bi ñuy joxe, wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 773 94 83. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag bul tardé, wooteel gaaw.
Ba fii nii yonent bi rek moo ñemee jàng alxuraan ci mbooloo. Ban saxaaba mooy engagé wu ngir jàng moom tamit kàddu Yàlla yi ci nit ñi, te lan la ko waa Màkka di def? Naka la yéeféer yi daan torturer jullit yi, naka lañ leen daan toroxalee ak di leen rey? Naka la Abu Bakr doon jëndee jaam yi, naka la leen daan jëndee ngir goreel leen ndax ñu bañ leen a defati lu bon? Yan zaaru ñaawteef lañuy def yonente Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam, naka lañ daan xeexee Muhammad ak di ko jéem a toroxal? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kese moo nekkoon ki daan jàng alxuraan bi ci mbooloo ci kanamu yéeféer yi, te def nañ ko ay ñaawteef, def nañ ko ay ñaawteef, te saxaaba yi ñemewuñu jàng alxuraan bi ci kanamu yéeféer yi. Le simple fait ñu seede ni Yàlla kenn la te moo yónni Muhammad dale naan jural musibaw yéeféer yi. Kon lan mooy xew buñ jàngee alxuraan bi kàddu Yàlla màgg mi seen kanam? Benn bés saxaaba yi toog nañ nekk di waxtaan seen biir. Kenn ci ñoom nee na, kan ci ñun mooy mën a manifesté wu ak alxuraan bi ngir dégguloo ko waa Xuraysh ndax mësuñu ko dégg? Ci la Abdallah ibn Mas'ud newee, man dinaa tari alxuraan bi seen kanam. Abdallah nit bu sewoon la ak ay tànk yu sew te faible. Nee na, man dinaa tari alxuraan bi seen kanam. Ci la ko saxaaba yi newee, déedéet, na nekk keneen ku dul yow Abdallah. Dañoo bëgg keneen ku am doole ak kuy mën a am protection askanam. Mu ne leen, man dinaa ko def te Yàlla màgg mi dina ma aar. Xoolal ma doole gëm-gëm, doole nekkul ci yaram waaye ci gëm-gëm. Abdallah ibn Mas'ud jóg na te jubale na ci wetu makaam Ibrahim bi, nekk na di tari alxuraan bi ci mbooloo, te xoolal suuraat bi mu leen jàngal, Ar-Rahmaan, borom yërmande. Yéeféeru Xuraysh yi dégg nañ kàddu Yàlla màgg mi. Kan moo ñeme jàng alxuraan bi? Dajaloo nañ war Abdallah di condamné la jàng bi muy jàng. Borom yërmande jàngale na alxuraan, tàmbali nañ di ko dóor ngir tere ko mu tari, waaye Abdallah insisté na ci jàng bi. Jàngale na alxuraan, sàkk na doomu aadama, jàngal na ko mu exprimé wu clairement. Ñoo ngi doon dóor Abdallah, ñoo ngi ko doon dóor, waaye moom moo ngi jàppoon bu baax ci jàng alxuraan bi. Ñoo ngi ko doon dóor ak ay xeer, ay dàll, te deretam bee ngi doon tuuru. Nit bu sew la waaye gëm-gëmam rëy na lool. Mooy doon jàng di yëkkati baatam, bëgg nañ ko noppiloo waaye mënuñu ko. Continué na di jàng ba ni muy daanoo ci suuf, takkoon na lool deret ba mënatuñu xàmmee kanam beeg ndong li. Te ci bés bi ci topp saxaaba yi nee nañ, waa Abdallah, gis nga liñ la doon wax? Mu ne leen, ndax Yàlla tey laa leen gën a ñame ka démb, te boo leen bëggee sax ma génnaat. Ci lañ ko teree kon te ne ko, déedéet doo Abdallah, arrêté, li nga leen jot a jàngal rek doy na. Noonu la woon Abdallah ibn Mas'ud. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci tànk Abdallah yi, ci kaw balance bi tànk mi ñoo gën a diis montagne bi di Uhud. Noonu la saxaabaw yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam meloon. Malgré que ni bokkaalekat yi ngi doon toroxal képp ku ñeme taxaw jàng alxuraan, te malgré que ni bàyyiwuñu nit yi déglu alxuraan bi ci wetu yonente Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam, malgré loolu yëpp dañoo bëggoon quand même di déglu alxuraan bi. Comment ça, naka la mënee nekk? Abu Jahl ibn Hisham, Abu Sufyan ibn Harb, al Aknas ibn Shurayk, ñoom ñëpp ay noonu yonente Yàlla bi te bokk ci ñu gënoon metti ci yéeféer yi. Waaye bu guddi gi ñëwaan, ku ci nekk ci ñoom danaa génn ci pet dem ci benn bërëb bu jege këru yonente Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam. Dañ daan génn ngir déglu li yonente bi doon jàng, te ñoom ñëpp kenn yëgowu seeg sa moroom. Ci noonu kàddu Yàlla yi seen ruum moo ngi leen di pousser ngir ñu déglu ko. Bu ñu wàccee alxuraan bi ci kaw benn montagne, nekkul ci nit waaye ci benn objet bu du yëngatu te tëx. Yàlla bu màgg mi nee na lan? Bu ñu wàccee alxuraan bi ci kaw benn montagne, jot nga gis mu leer te xar ndax ragal Yàlla.
Abu Jahl moo ngi doon déglu moom kese kàddu Yàlla yi, Abu Sufyaan tamit akal ak naas. Te balaa fajar gi bi ñuy ñibbi, ñett ñi tase nañ. Lan ngeen fiy def? Lan bu leen niti faible d'esprit gisee ngeen di def lii, di ngeen leen influencer, bu leen ko defati. Te d'accord nañ ko ni duñ ko defaat.
Nañ ko ni duñ ko defaat.
Ci guddi gu ci topp, ku ci nekk ci ñoom génnaan na dem déglu ji alxuraan bi. Ñëw noonu déglu, waaye la seen xol nekkul di jéem a comprendre, comme si que seen xol yi lañ kànnaare. Te avant fajar gi bi ñu ñibbiwaat, tasewaat nañ. Lan ngeen fiy def? Bu leen ko defaat. Te ci ñetteelu guddi gi tàmbaliwaat nañ, waaye saa su ne dañ doon waat seen biir que ni duñ ko defaat. Xamoon nañ bu baax que ni lii kàddu Yàlla yi la te que Muhammad yonentam la, waaye rëy ak dëgër bopp moo leen jàpp. Dañ doon comporté wu ak benn façon ak nit yi, waaye guddi gi bëggoon nañ te déglu kàddu Yàlla màgg mi. Étape bu bees tàmbali na diggante jullit yi ak yéeféer yi. Rey nañ bépp nit bu faible te gëm Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Léegi période toroxal yi tàmbali nañ. Ñoo ngi leen di caw, ñoo ngi leen di tere ñu lekk, ñoo ngi leen di dóor. Ñenn ñi dañ leen naan teg ci désert bi, ci suufu naaj bi, sans lekk nii naan. Ñoo ngi leen doon toroxal sans considération.
Sans considération.
Bilaal nekkoon na jaamu Umayya ibn Xalaaf. Umayya daan digal xale yi ñu takk benn buum ci baatu Bilaal bi, Yàlla na Yàlla bég ci moom.
Yàlla na
Bilaal defu woon dara lu dul gëm boroomam mu màgg mi te kennal ko. Dañ naan takk buum ci baatam te nekk di ko xëcc diggante montagne Màkka yi. Umayya daka daan tere mu lekk ak naan. Après daka daan obligé mu tëdd ci suuf su tàng si, mu jël xeer bu ngande teg ko ci kaw dënnam. Bilaal naroon na dee di waxaale axat axat, di kennal Yàlla. Umayya daka daan wax: "Oo Bilaal, dinaa continuer ba keroog ngay dee wala kon nga weddi Muhammad, ba keroog ngay gëm suñu Yàlla yi Laat ak Uzza." Bilaal ne ko: "Ndax Yàlla su ma xamoon beneen kàddu bu lay gën a merloo, dinaa ko wax axadun axad."
Ahadun ahad.
Benn xale bu góor bu tudd Xabbaab Ibn al Arat, maîtresse am digal na ñu door ko, toroxal nañ ko sauvagement. Xabbaab tëgg la woon, forgeron. Maîtresse am da daan teg këriñ gi ci yaramam, këriñ gu tàng gi ak xal bi. Lañ ko daan summi te obligé ko mu tëdd ci xal bi. Da daan tëdd ba ni gereesu ndiggam bi di seeyee te yegg ci xal bi. Xoolama safara soosu ak toroxal boobu. Kan moo mënoon def bu njëkk comme Xabbaab, dara terewu ko mu gëm diineem. Ñoo ko doon toroxal ak di ko lakk, waaye muñ na, muñ na ngir Yàlla màgg mi.
Yàlla màgg mi.
Ci noonu ñoo ngi leen di toroxal, ndax toroxal yi Xabaab mi amoon 18 ans ñëw na ci yonente Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam ci wetu kaaba gi. Nee na: "Oo yonente Yàlla, lu tax doo ñaan Yàlla ngir ñun?" Yonente bi alayhi salaatu wasalaam tontu na: "Avant yéen bu njëkk jot na am ay nit yu ñu toroxal ak bépp ñàkk yërmande. Dagg nañ seeni cër ak ay sii, dindi nañ seen der, seen yaram yi ba gisatoo lu dul seeni yax, seeni muscle ak seeni sidit, te taxul ñu weddi diinaw Yàlla màgg mi. Waaye yéen, yéen doo leen taaxirlu."
Yéen doo leen taaxirlu.
Amar doomu Yasaar ak Sumaya mi nekkoon jigéen bu màgget lool, toroxal nañ leen, toroxal nañ leen lool. Amar da daan gis papam ak yaayam ñu leen di toroxal ci kanamam ak bépp ñàkk yërmande. Abu Jahl bu rombaan danaan incité yéeféer yi ñu def lu gën a yées, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam danaa ñëw ngir réconforter famille boobu. Xoolama famille boobu, famille bi yëpp toroxal nañ leen ngir cause Yàlla màgg mi. Yonent bi da leen daan wax: "Muñ leen oo njabootu Yasar bi, am ngeen rendez-vous ak aljanna. Aljanna ak ay yérew soie, récompense seen muñ bi la, seen muñ ak seen xaar ci mbugal boobu ak ci toroxal boobu."
Toroxal boobu.
Abu Jahl jël na benn javelot te jam na yaayu Amar ba ni mu koy reyee. Papa Amar dee na tamit ndax mbugal Yasser Abu Amar. Ndey ak baayu Amar dee nañ, waaye mbugal bi ci Amar gën na yokku. Yokku na ba ni Amar di ñàkk résister. Amar, yàlla na Yàlla bég ci moom, wax na kon liñ bëggoon dégg ci yonente Yàlla bi. Dem na ci yonente bi nekk di jooy rëccu ci li mu wax. Nee na: "Oo yonente Yàlla, jotuma mën résister te wax naa ay mbir yu bon ci yow." Ci la Yàlla maag bi révélé kon aaya bi, maanaam que ni dara nekku ci bu dee ni nit ki dañ ko teg pression mu weddi gëm-gëmam, fekk ni xolam dafa fees ak sérénité. Ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam newee kon Amar: "Buñ la laajaatee, waxaat leen la même chose."
La même chose.
Shuayb ar-Rumi mbugal nañ ko ba ni muy perdre conscience, nekk na kon di wax ay mbir inconsciemment. Shuayb bokkoon na ci noobulu Màkka yi, waaye bi mu gëmee mbugal nañ ko comme ñeneen ñëpp. Même Mus'ab ibn Umayr bàyyiwuñ ko seeni mbugal. Mus'ab nekkoon na ku ëppoon alal sa Màkka, ñam bi gën la daan lekk ak di solo ak yére yi gën. Nekkoon na ki gënoon riche ci zone Màkka yi, waaye bi mu gëmee yaayam nangu na alalam bi yëpp ak richesse am te dàq na ko ci kër gi. Nekkaat na nit bu ñàkk sans ñam ni yére. Ibn Abbas nee na si ñu doon toroxal, toroxal nañ leen, mbugal nañ leen ba kenn ci ñoom mënatul woon toog normalement tellement dañoo amoon métit.
Dañoo amoon métit.
Dañ leen daan wax: est-ce que Laat ak Uzza ñooy sa vrai yàlla yi, du Allah? Ñu tontu: waaw, Laat ak Uzza ñooy sama yàlla, du Allah. Waaye seen xol dafa feesoon ak gëm-gëm. Bu ñu gisaan benn insecte ci suuf, dañ leen daan laaj: du lii mooy sa yàlla, du Allah? Ñu tontu: insecte bi mooy sama yàlla, du Allah. Loolu yëpp ndax toroxal ak mbugal bu metti. Ci noonu ñoo ngi doon mbugal saxaabawu yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam. Nekk na jamono ju gën a metti ci islaam. Ci noonu suñu borom mu màgg mi bëgg na xam jullit yi te tànn ci ñi gën.
Te tànn ci ñi gën.
Bi Abu Bakr as-Siddiq gisee li daan dal comme mbugal saxaabawu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jotu la mun toog rek te noppi. Si la décidé kon dépense alalam ngir cause Yàlla màgg mi. Da daan jënd ay jaam te goral leen ngir Yàlla. Abu Bakr dem na ci Amr ibn Tuxayra mi bokk ci ñu fekkee xare Badr ak ci ñu njëkk a dugg ci islaam. Jënd na ko ak xaalisam ngir goreel ko. Benn jigéen bu tudd Zinara, jigéen bu màgget la buñ doon toroxal ndax dafa dugg ci islaam. Abu Bakr jënd na ko, goreel ko ngir Yàlla màgg mi. Amoon na benn jigéenu yéeféeru Xurays, tëj na ñaari jigéen, Adnadiya ak doomam. Ay mbindaan lañ woon ci moom. Da leen daan mbugal ak di leen obligé ñu def ay liggéey yu ëpp seen kàttan. Waatoon na ni que ni du leen bàyyi ndax dañoo dugg ci islaam. Abu Bakr ñëw na jënd leen ak xaalisam te goreel leen ci saa si ndax Yàlla. Gis na Umayya ibn Xalaaf di mbugal lu metti Bilaal, di ko diri ci suuf ak di ko dóor. Abu Bakr ne ko jënd naa ko, waaye Umayya bañ na ko jaay. Ci la tàmbalee yokku njëgam ba ni Abu Bakr di faye somb ngande. Abu Bakr nee na ndax Yàlla bu laajoon lu toll ak poids Bilaal bi ci or, dinaa ko jënd. Abu Bakr jënd na ko te goral na ko ngir Yàlla wu màgg mi.
Yàlla wu màgg mi.
Papay Abu Bakr mi nekkagul woon jullit ñëw na ci doomam te nee na: o Abu Bakr, la ngay def nii? Lu tax ngay jënd ay nitu faible? Jëndal ay nitu fort ngir ñu mën la aar. Abu Bakr ne ko: o papa, defuma ko ngir loolu. Te lu tax nga koy def kon? Dama koy def rek ngir Yàlla wu màgg mi, damay dépenser samay alal ngir Yàlla. Si la Yàlla wu màgg mi révélé kon lii: di nga bég lu yàggatul dara, o Abu Bakr. Yàlla wu màgg mi dina la jox satisfaction ngir sa jëf. Da daan jënd faible yi, pauvre yi ak di leen goreel, xaarul woon ci ñoom dara. Noonu la woon ak jëfu Abu Bakr ci début islam. Yàlla na Yàlla bég ci moom.
Yàlla bëgg ci moom.
Ñaawteef yi gën na yokk ci yonente Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam, te nit yi ko gënoon jege ñoo ko daan dund loolu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam muccul ci musibaw nijaayam Abu Laxaab. Yàlla màggi wàccee na kon na ñaari loxo Abu Laxaab bi torox te na torox moom ci boppam. Abu Laxaab amoon na jabar ju bon, gémmiñam daraan génne ay saaga yu bari, daraan teg ay branche su dëj ci yoonu yonente Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam ak sax ci buntu këram. Bi mu déggee ay yi daan menacé jëkkëram, foog na ni que ni ab sorte de poésie buy xasaate la. Ci la demee kon ci wetu saxaaba yi, fekk ni ñoo ngi toog te yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy woon seen biir. Yore woon na ci loxoom ngandim xeer. Laaj na saxaaba yi: ani muzammam, un vers littéraire Muhammad? Saxaaba yi laaj ko: loo koy doyee? Dégg naa xas bi mu xas sama jëkkër. Yonent bee woon ci kanamam, waaye Yàlla wu maag mi kumbaloo na ko ngir mu bañ ko gis. Saxaaba yi laaj nañ ko: lan nga ko bëgg a def? Su ma ko gisee dinaa ko dóor xeer bi. Si la Yàlla wu maag mi révélé kon ak tamit jabaram ki daan yeenu matt bi ci baatam benn corde fibre, maanaam dinañ ko xëcc ci safara ak benn buum ci baatam.
Benn buum ci baatam.
Persécution yéeféeri yokk na ci yonente bi ak ci yeneen saxaaba yi. Benn bés moom alayhi salaatu wasalaam nekk na di julli ci wetu kaaba gi, te yéeféeri gis nañ ko, Uqba, Shayba, Utba, Abu Jahl ak ñeneen, te nee nañ seen biir: ku mën a dem ànd ji li des ci gileemu famille diw bi. Famille boobu dafa amoon gileem bu wasin. Nee nañ kan moo mën a dem ànd ji salte bi des ci wasin bi te sànni ko ci yonente bi? Uqba ibn Abu Muayt, kenn ku ci gënoon yées, jóg na te dem na andi saltewu gileem gi. Dem na andi salte yi te xaar na ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam sujjoot, mu sànni ko ci ndiggam. Yéeféer yi nekk nañ di reetaan bay mbëkkante seen biir, waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam des na sujjoot ngir Yàlla bu màgg mi ak salte bi ci ndiggam. Bi Fatima radiyallahu anha yëgee li xew, ñëw na ngir dindi li nekk ci ndigg pàppam. Te bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam pare julli, xool na doomam Fatima jooy ndax li yéeféer yi def. Si la ko moom alayhi salaatu wasalaam newee: bul jaaxle oo sama doom, Yàlla ngi aar sa papa te dina ko may ndam.
Dina ko may ndam.
Après si la demee ci yéeféer yi doon reetaan bay mbëkkante te ñaan Yàlla contre ñoom ci newaale: oo suñu boroom, lijjantil Abu Jahl, Utba, Shayba ak diw ak diw. Tudd na seen tur kenn par kenn. Ibn Mas'ud mi fekkee mbir mi nee na: ndax Yàlla, gis naa ñu yonent bi tudd yépp, gis naa leen ñu dee ci xare Badr bi.
Ci xare Badr bi.
Def nañ ay ñaawteef yu bari yonente bi. Umayya ibn Xalaaf da daan saaga yonente bi alayhi salaatu wasalaam en public ak privé. Si la Yàlla maagi wàccee kon suuraat 104. Benn bés Abu Jahl, Yàlla na meru Yàlla dal ci moom, dem na ci yéeféer yi, dem na ci ñoom te nee na leen: est-ce que Muhammad day permettre di sujjoot seen kanam? Waaw, tontu nañ, su ma ko gisee mu koy def dinaa ko jóge ak samay tànk. Si lañ ko newee kon moo ngi nii justement di julli. Abu Jahl dem na ngir joggi ko, dem na waaye dellu na ginnaaw te ñi ñee ngi koy xool. Lu tax muy dellu ginnaaw? Moo ngi dellu ginnaaw di teg loxoom yi ci kanamam comme si que dafa am lu muy daw. Si lañ ko nee: waaye la moo la dal? Si la nee ak tiitaange: dafa am benn pax diggante man ak moom te gis naa ay mbiru yéeme. Te bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam pare julli, nee na: ndax Yàlla bu ma jege woon malaaka yi dinañ ko téye.
Malaaka yi dinañ ko téye.
Si noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam persécuté nañ ko ak ay différentes formes de persécution yi ko yéeféeri Xuraysh yi def, xoj ak dóor. Te benn bés moom alayhi salaatu wasalaam ñëw na ci kenn ngir woo ko mu dugg ci islam, te dugg na ci islam. Après kooku dem na ci benn xaritam, xarit bi laaj na ko lan la, tontu na: dugg naa ci islam. Danga changé diine? Déedéet, déggal naa ko bi ma déggee baatam. Xarit bi ne ko: nekkatoo sama xarit lu du nga weddi diine bi te nga dem ba ci Muhammad tufli ko ci kanam. Si la nit ki décidé kon def loolu, dem na ci yonente Yàlla bi yëgal ko ni que ni dafay génn ci diine bi. Si la Yàlla maag bi révélé kon bés bu muy màttee ñaari loxoom te ne: hélas ngir man su ma toppoon rek yoonu yonent bi dina màtt ay loxoom ndax li mu décidé def ci dund bi fii.
Def ci dund bi fii.
Dañ doon saaga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ko jege ak ay dëkkandoom dañ naan teg seeni mbalit ci buntu këram. Bu génnaan këram moom alayhi salaatu wasalaam da daan wax: oo doom Abdu Manaafi, la mooy comportement wu dëkkandoo bi? Loolu yëpp ndax daf leen a woo ngir ñu gëm seen borom mu màgg mi. Muñal sa muñ bi du ñëw lu dul ak ndimbalu Yàlla. Bul tiis ndax ñoom te bul mer ndax seen complot. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi ko doon persécuté, waaye Yàlla mu màgg moo ngi koy woo ci muñ ak persévérance.
Ak persévérance.
Bi persécution yonent bi ak ay saxaabam gënee tar, ci la moom alayhi salaatu wasalaam décidé dajale saxaabam yi ci benn kër ci wetu montagne Safa, kër wala Akam ibn Abi al Akam. Yonent bi dara ñëw ci pet ci kër googu te saxaaba yi dañ fa daan tase tamit ci pet. Bu guddi gi jotaan te nit ñi ñibbi seen kër, saxaaba yi dañ doon jubali ci kër googu ngir dajeek yonent Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam. Xoolama réunion bu rafet boobu ak kër gu neex googu.
Ak kër gu neex googu.
Dañ fa daan tase Abu Bakr, Imam Ali, Usman ibn Affan, Tala, Abd ar-Rahman, Bilal, Amar ibn Yasar, Xabaab ibn al-Arat ak ñi njëkk ci ñu gëm. Dañ daan daje ci biir kër googu ak yonente Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam. Lépp luñ doon wax ci biir kër googu nekk na kumpa. Xoolal ma xam-xam boobu ñi njëkk gëm ñi jota am. Xoolal ma degré gëm-gëm boobu ñu jota am ci benn guddi topp ci beneen. Xoolal ma réunion bu majestueux boobu ak kër gu neex googu bu saxaaba yi dajaloowee ak ki gën ci mbindeef yi, Muhammad la alayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wassalaam.
Ginnaaw bi mbugal bi ci jullit yi taree lool, fa la leen yonent bi di digal ngir ñenn ñi dem fa gàddaay Abisini sa Égypte. Naka la gàddaay boobu di demee te lan la yéeféeri di def?
Yéeféeri di def
Yan pexe la yéeféeri di def ngir jëlee jullit yi sa Abisini te est-ce que dañ ko réussir?
dañ ko réussir.
Kan mooy Hamza? Naka la Hamza di dooree Abu Jahl mi doon saaga yonent bi te naka lay duggee ci diinawu Muhammad bi alayhi salaatu wasalaam?
Salaatu wassalaam.
Naka la Umar ibn Xattaab di duggee ci islaam? Ban saar la jàng ba mu tax mu tuub?
La jàng ba mu tax mu tuub.
Tuubu Umar mooy tuub bu ëpp solo ci islaam te la moo waral loolu? Loolu ñu gis épisode 9 bi di ñëw, incha Allah.
Insha Allah.
Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Lii moo nekkoon épisode 8 bi. Bu fekkee neex na la, bul fàtte nga aimé vidéo bi, partager ko ak sa xarit yi, ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram.
War a xam jaar-jaaram.
Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def, kon abonné wul gaaw, activer cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement. Wasalaam. Commandel say dàll, sac, yére, accessoire seenam yu yomb te xewale ak Extrême Élégance, sañsel ak doole.
Pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, liggéey bi ñuy def, service bi ñuy joxe, wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 773 94 83. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag bul tardé, wooteel gaaw.